Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci suñu site internet yi. Dañu koy dooree ak li tukkee rek ci jongante njiitu réew ya ca Guinée. Mu mel ni nag la ñu doon xaar boobu ba tey rek lu yees am na ca, ndax commission électorale ba fa joxe na résultat provisoire yi tukkee ci bureau de vote yépp ya fa. Li mu xamle rek mooy kii di Alpha Condé nekkoon na njiitu réew ma rek moo jël raw gàddu gi premier tour yi ak 100 boo jël 59 yu toftal 41 si ñi nga xam ni ñoo fa jot a wote. Kon Alpha Condé nag falaat nañu ko ñetteel bi yoon ca bopp réew bu Guinée samedi 24 ci weeru octobre ci atuko 2020. Cellou Dalein Diallo nag di ki nga xam ni mooy opposant bi fa gën a mag, fan 100 boo jël 33 toftal 50 rek la ca am, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni nag moom la waa seeni fësal. Ousmane Sonko nag di njiital Pastef àdduna ci li nga xam ni moom la jàppee forcing, te mooy rek suñu njiitu réew yi nga xam ni ñetteelu ko mandat la ñuy xaccoo. Ba tax rek mu wax ni lépp loo xam ni rek moo mën a xew ci seen forcing boobu, muy Condé di Ouattara, nañu xam ni ñoom ñooy responsable yi. Noonu nag moom Sonko moo ngi ñaawlu ak di naqarlu bakkan yi nga xam ni jot na faaroot, ba noppi nag di ŋàññi taxawaayu njiitu réew mi Macky Sall, di noppi bi nga xam ni rek moom la noppi ci mbir mi, te nga xam ni nag lu ni mel ba mu xewee ca réewum Gambie saasa nag la daal di fay yebal ay soldat. Ousmane Sonko teg ca ni rek moo ngi jàppale waa Guinée ak waa Côte d'Ivoire ci li nga xam ni nag ñoo ngi koy dund di naqar ak tiis, te di ñaawlu nag taxawaayu waa CEDEAO. Gannaaw Sonko, maître El Hadj Diouf àdduna si li xew ci sunu continent bi. Mu xam le ni rek bépp njiitu réew buy xaccoo rek ñetteelu ko mandat naa fekk nga. Moom mi nga xam ne nag mooy layool Cellou Dalein Diallo nee na client wam dañu koo tooñ, jaay ko doole, te nee na nag dañu ko complot, te rek nekkul ñi nga xam ni ñoo nekk ca réew ma di Guinée, waaye nag ñi ci bitim réew itam ca la ñu bokk, ndax nee na ki ñu teg ci bopp seen yi waa Mali la, te nag OIF ñoo ko fa daal di yebal. Te nee na nag ñoom ñooñee bett nañu leen ci benn hôtel ñuy séddoo xaalis, ba tax rek avocat bi ne dañu leen a jënd. Waaye nag xamle na ni askanu Guinée duñu leen ci bàyyi, ndax pare nañu rek ngir ànd ak Cellou Dalein Diallo ba ca biir palais ba. Ñu jàll ci wér-gi-yaram ngir dëgtal leen tolluwaayu mbas mi ak xaymawu bés bi. Tey nag samedi 24 ci weeru octobre, docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention, waaye nekk itam ki yor kàddu yi jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko wér-gi-yaram, xamle na ni 937 test lañu jot a amal, 18 la ñu gis nag si ñoom ñoo xam ne am nañ doomu jàngoro ji. Si ñoom nag 6 yi ay cas contact lañu, mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoo ak way tawat yi. Ñu am si 12 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne ñoo ngi doomu jàngoro ji, waaye nag kenn xamul fu leen fu ñu ko jëlee. Cas importé yi nga xam ne nag di cas yi nga xam ne dañu koy jëlee bitim réew di ko dugal ci réew mi, nga xam ne nag jamono ji bari woon na lool li ñu ko doon gis, tey jii nag amuñu si benn cas. Ñeenti cas grave la ñu am, mooy ñi nga xam ne feebar bi dalee na lottal ba ñu rawale leen ca Sowétas. Amul kenn nag koo xam ne ñàkk na bakkanam ci bésu tey bi. Limuk ñi faatu ci mbas mi nag bi mu fi duggee ak léegi àgg na ba si 321 doomu aadama. Ñuy ñaan rek suñu borom daal di leen yërëm te xaare leen aljana. 79 si ñi nga xam ne nag feebar bi tëraloon na leen wër nañu ci loxol kër docteur nag 1060 nag way tawat ñoo nekk ci loxol docteur jamono ji ñu leen di faj ba léegi. Ñuy ñaan nag suñu borom daal di leen di yëkkati si jàmm. Ñu jàll si Abdoulaye Diouf Sarr di jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko wér-gi-yaram. Moom nag xamle na ni rek mbasumu Covid 19 bi wane na fi nga xam ni la doole système sanitaire bu réew mi daal di toll, ba tax rek mu ni ay lënt-lënt am na ci suñu barabu fajukaay yi, waaye nag nee na am na ci ay pexe yoo xam ni yaakaar na ni dina fatt li nga xam ni moo manqué suñu système sanitaire u dëkk bi. Ñu jàll ci waa SODAV. Ñoom nag gannaaw ay xibaar si lu ñeer rek diggante Youssou Ndour ak Macky Sall, ne rek ñoom ñooñee jubóowuñu, ba tax mu andi woon fa ay coow. Ñoom nag waa SODAV daal dinañu rek dóor seen loxo ci table bi, ndax équipe bu Ngone Ndour xamle na ni ñi fay bëgg a andi ay jaxase wala nag ay xaajale, te mooy rek Matar Diouf nga xam ni nag membre la ci conseil d'administration bu SODAV, ak rek ay artistes ku si mel ni Pape Cheikh ak Idrissa Diop. Pape Faye nag di artiste comédien tudd na ci keneen di Abdoulaye Mamadou Guissé mi nga xam ni nag nee nañu rek moo jiite Observatoire de la musique et art et des arts du Sénégal. Ñu jàll ci mbirum émigration clandestine. Benn gaal nag la ñu ne rek moo tàkk ci digg géej gi. Lu toll si nag 200 doomu aadama rek ñoo nga ca woon. Lu toll si nag 59 si ñoom, te mu am si rek 6 tout tànk, mucc nañu si ba ñu daal di leen di rawale. Waaye nag lu jege ay 100 si ñoom rek kenn tegu leen gët. Si noonu nag yeneeni gaal ya fa rek nekkoon, ya fa nekkoon récupéré nañu leen ba noppi nag yóbbu ko ci gox ya nga xam ni fa la ñi mucc dëkk. Waa marine nationale def nañu rek bépp pexe ngir wër ñi nga xam ni ñoom la ñu gisul, waaye nag ba tey jii rek kenn mënu leen a gis, te it gisuñ kenn koo xam ne nag bakkanam rot na. Enquête waa police nag amaana rek mu leeral li nga xam ni mooy limu ko ñi nekkoon ci beneen gaal gi ak fësal turu ñi nga xam ni ñoom ñoo doon tukki ak ñi nga xam ni ñoo mucc ci.
Lakk-lakk googu. Dañuy jeexal ak ki nga xam ni mooy woykat boobu di Guigui Sarr. Moom nag ñëwaat na ci li nga xam ni moom la waxoon, te mu ne rek li muy laajte warugal mooy rek 600 million ci kopparu CFA. Mu xam le ni nag jigéen dara jomb ko, te lépp nag lu ñu ko mënti jox may gu njëkk itam taxul mu jënd ko wala nag mu dab valeur am. Nee na nag lu ñeel li mu waxoon pour moom rek pour may bu njëkk, li mu bëgg la rek di bëgg-bëggam, waaye nag nekkul loo xam ni da koy imposer nit koo xam ni daa ñëw rek pour bëgg koo takk. Te moom nag xamle na ni rek jar na lu ëpp 600 million yooyu, ndax jigéen boo bu xam boppam la, te it nag ba tey jii daa téye boppam, maanaam nekkul di tëdd fii di tëdd ci fee. Loolee nag da ciy xaar rek nee na ba am ci borom kër. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg insha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës suñu cloche de notification bi ngi jot suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.